الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi fi teew yépp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare bu baax ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo nu yebal si fii ci bis bii, boole ma ak mbooloo mi nga xam ne tuddoon nañ leen léegi. Bi ma ñëwee itam, ni nga xam ne noonu la ko murit baaxoo, mel na ne awma fi kàddu, ndax fekk naa fi sama ay kilifa ñu ngi ci jataay bi toog, ku mel ne Cheikh Mouhamadul Fadil moom Sëriñ Chouaib mi ngi fi di sama kilifa, Sëriñ Abibu bu Sëriñ Fàllu, Cheikh Mouhamadul Fadil mi ngi fi toog, Sëriñ Ahmadul Badawi moom itam mi ngi fi toog, ak sama yeneen kilifa yu fi bokk toog, yoo xam ne tax na mënoon naa fi bañ a am kàddu, donte sëriñ bi moo nu yebal. Waaye nag ci seen digal ñoom laa taxawee fii di jottali seeni kàddu. Kon kàddu yi ñoo ko moom, dama leen koy jottali rek. Ñu ngi nuyu bu baax waa C3S yi nga xam ne ci njiital sëriñ Sekk ñoo woote bis bii, di bis bu am solo, di bisu alquran. Maa ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi, yow sëriñ bu baax a baax, mu am mbégte bu baax, di rafetlu liggéey bi, di rafetlu itam taxawaay bi nga xam ne yéen a ngi ko taxawee fii ci alquran. Te alquran doon loo xam ne mooy sunu lépp nun jullit ñi, ndax alquran dañ ko wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk ndey téere yi. Dalika alkitaabu laa rayba fii, dara ci lënt nekku ci, waaye itam maa faratna fil kitaabi min shay, dara itam sàgganiwu ko, fàttiwu ko, tadu lam ca war a àtte, àtte na ko. Sun boroom dellu wax ne inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun. Moom itam mu wax ne moo ko sàmmal boppam, moo ko téyel boppam. Kon alxuraan de lu am solo. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dëggal ko ci kàddu man xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Moom it daal di wax ne ki gën ci yéen mooy ki xam lu alquran te di ko xamle. Kon alquran di sunu lépp, nga xam ne dara sunu mbir dara mën ko génn. Waaye ci biir loolu itam mag ñi daan ko jàng, di ko jàngaloo. Ku mel ne Sëriñ Tuubaa fonk alxuraan lool, bëgg ko lool, daan ko jàngalu lool, di ko jàngale lool, di ko tagg lool, di ko teral lool, di teral it waa alxuraan. Daan wax saa su nekk: yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi. Di ko tagg ci bayit yu mel noonu ak yeneen bayit, di ko jàng saa su ne, di ko jàngalu itam. Moom ci boppam mës a dañ di ko jàng, mës a dañ di ko jàngalu. Fu mës a nekk moom ci boppam, lim ba ëpp ca la ñuy jàng moo koy jàng. Wax nañ ne Jolof keroog ba mu fay jógee dafa wax ne moom ci boppam jàng na fa 1000 kaamil, te bokkut ak la nga xam ne moom la daan jàngaloo ca daaray kaamil ya, bis bu set juróomi kaamil, ñaar suba, ñaar tisbaar, Benn takkusaan mu jeex, nga xam ne waxtu wu nekk noonu la ko daan defee. Waaye itam digle it ñu di ko jàng bu baax a baax, digal képp koo xam ne dangaa aju ci moom nga di ko jàng. Kullu muridin bi yaludu yasadu wa innahu min al athaamu baadu. Kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin xadru sim. Digle ko bu baax, ñëpp di ko jàng. Waaye Yàlla def tawfeex, noonu mu ko doon jàngaloo itam noonu la ko daan bindloo. Kenn ku ne ci ñi mu yaral boppam, jàngale leen boppam, da ngeen ko daan bindloo. Ndax xam ngeen ne mbind dafa am solo lool ci njàng, am solo lool ci lislaam. Ndax wax nañu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne sunu boroom xalima la jëkk bind. Bi mu ko bindee ba noppi, daal di koy wax ne ko bindal. Mu bind lépp li nga xam ne tàmbali na keroog ba fa àdduna war a yem. Moo tax muy lu rëy, mbind doon lu am solo ci lislaam ji nga xam ne moom la ñuy dund. Daldi waxaat ne alqalam ni'matun min Allahi taala azima, muy lu rëy di xewalu lislaam bu rëy. Awalu ma xalaqa Allahu taala alqalam wa qaala lahu uktub, fa kataba ma yakunu ila yawm alqiyamati. Suñ boroom bind ko, jox ko ndigal mu bind li nga xam ne moo xew booba ba léegi. Bu ko defee nag ñu xam ne kon ci mbind ci la ñu mën a tàmbalee, ci la ñu mën a toxale alquran ci diggante jiil akub jiil, te mooy diggante ay mbooloo ak i mbooloo, jële ko ci ay génération yóbbu ko ci ay génération. Loolu moo nu dimbale ba nun nu man cee jot jot gi nga xam ne moo gën a rafet, ànd ak ñu aar ko, sàmm ko ba nga xam ne dara du ci sikk. Kon sun borom secret bi mu waxee ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun, mbind mi ñu ko mën a bind di ko jokkalante, muy jóge ci ay génération di jëm ci ay génération, yaakaar naa loolu ci ay secret la bokk. Kon muy lu am solo. Kon bu ñu demee ba ci jamono joo xam ne muy jamonoy Sëñ Tuubaa, mu fonk mbind lool, ni mu ko daan jàngaloo, ni ma ko waxee léegi, noonu la ko daan bindloo. Bindloo na ko, bind na ko moom ci boppam ay kaamil yu bari, bindloo ko taalibeem yu mag yépp, bindloo ko njabootu boppam. Léeg-léeg nga dégg kuñ ci wax ne bindal na Sëñ Tuubaa 20 kaamil, ñii bindal nañ Sëñ Tuubaa 30 kaamil, mag ñi bindal nañ ko lu ko yées, ñii bindal ko lu ko ëpp. Loolu lépp daf ko tegoon ci mbind mi nga xam ne moo mën a dimbale lislaam ci toxal googu nga xam ne moom la war a toxal ci diggante ay génération. Loolu nag tax na ba daana ko, bi mu ko defee ba noppi itam, daana ko def ci diggante ay nit. Bindloo na ko nit, bindloo na ko ay nit, bindloo na ko ay askan. Mas na ko bindloo sax askan woo xam ne ñoo bokk, maanaam 40 góor yoo xam ne ñoo bokk benn askan. Sëñ Tuubaa dajee leen ci barab di leen bindloo ay kaamil. Kon lépp loo xam ne xeetu mbind la yu taxawaay, Sëñ Tuubaa kon defoon na ko ci alxuraan, def ko ci mbind. Am na bis boo xam ne sax dafa woo aw nit ñu ñëw, mu bindloo leen kaamil boo xam ne ci bis bi lañu ko tàmbali, ci bis bi lañu ko yeggale, ci bis bi lañu ko maas, ci bis bi lañu ko wutal jaafura, ci bis bi lañu ko wutal gaal, mu teg ca, mu tëj ko tee xombule, wax ne alxuraan saa waa ji daal xamoon naa ne fii laay mujj ak moom. Loolu muy di lu am solo ci lislaam. Kon bu fekkente ne ñu demee nekk sëriñ mii wala 3CS mii ànd nañu ñoom di dundal alxuraan ci loolu, mel na ne kon ñoom itam dégg nañ njàngaleem Sëriñ Tuubaa bu baax, dégg nañu itam bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa tamit na ñu koy topp. Kon nag liggéey bii ca liggéey booba rek la jëm. Kon sëriñ bi ne mi ngi leen ciy sant bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen a taxawal lii, te di leen ci gërëm, te leen ci ñaanal itam suñ borom taxawu leen ba lépp loo xam ne moom ngeen ci def, suñ borom may leen la ngeen ci bëgg. Ndax defe naa ne Sëriñ Tuubaa bi muy wax di bëgg kasbul xalaal, yaakaar naa ne lu demee nii rek moo taxoon bu bëgg ko. Bu fekkoonte ne Moom ci dëddu àddunaam, bu fekkoonte ne am na lu tax muy tudd kasbul xalaal, def naa lu mel ni rekk tax. Mooy benn waay boo xam ne day am yëfam, amu moomeelam, te lépp mu delloo ko ci luy dundal lislaam, di dundal diine, di taxaw alxuraan. Yaakaar naa ne loolu ci bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa la bokk. Kon jërëjëf sëñ baa ngi leen nuyu bu baax, mi ngi leen di ndokkeel, di leen soññ bu baax ci taxawaay bu mel nii yéen ngeen koy taxawal, di beral sëriñ itam ab taxawaayam, ndax nii mu taxawal nii ci alxuraan itam noonu la ko taxawoo ca liggéey bee muy liggéey fa Tuubaa, bokk ci jëwriñ ñi nga xam ne ña nga ca liggéey boobee. Ñoom itam ñu ngi leen ci sant bu baax, di la gërëm ci ñaar yëpp, di la gërëm, di gërëm mbooloo mi, di gërëm taxawaay bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.